Toog ñu leen di kooku di leen waar wala di leen yedd.
D'accord.
Am ñoo xam ne seen ndey liggéeyul, ñu naan ko waaw waaw, tey wax nga dëgg. Ku wax dëgg, wax dëgg mooy lan? Nga dem defi sa bopp nit, xool fi say fi nit ñu baax ñi di jaar, nga koy xeeñcu. Nan leen di wax yooyu. Waaye am na ñoo xam ne dañoo yomba divertir lool, dañoo yomba dëpp. Mbir mi du loolu. Góorgóorlu te jaamu Yàlla. Xam xanaa xamoo ne jox nit benn tibb mu lekk ko, xam nga ne moo gën tabax junni jàkk.
Dëgg la.
Xam nga loolu.
Dëgg la.
Mais sénégalais yi gëmuñu ko. Sénégal jullit yuy jullee fi nekk.
D'accord, sëñ Mara, dinaa ñëwaat ci loolu yëpp.
Déedéet, nu ma koy waxee, déedéet.
Voilà.
Ay nga baal ma. Moo tax dinaa andi sew-sew. Fi mu ne ñi ngi naan ñun ay jullit lañ. Waaye est-ce que ay jullit lañ? Këpp këppal ci jàkka ji, dem ak a ñëw, di wax lu bon, di ko def, loolu mooy julli. Julli, xam nga lu muy dindi ci nit? Lu bon dalay tàggat sa cër yi, nampatal la ba doo tala def lu bon wala doo ko wax. Waaye jullit boo xam ne yaay jëw, jullit buy sàcc, jullit buy fen, loolu mooy jullit. Moo tax fii ci àdduna ñi ci ëpp danañ weeru te seeni mbir dana xàwweeku. Billaahi, te dara du ci génn àdduna.
Bëgguma quand même ñu nekk ci loolu ba fàtte li nga xamante ne bi moo ëpp solo, sëñ Mara. Te sëñ Mara, fan yi dañ la gëj a dégg.
De damay dolli rek. Xam nga boo gisee réew mi, Yàlla na nga toog waxtaan ak ñoom, ñu xamaat li ñu doon ak li ñu am. Xam ne ñu war a wax waxuñu, ñii di wax waruñoo wax. Mais liggéey bi sëñ Mara woote réew mi ne leen kaay leen, dinaa indi ci sëriñ loo xam ne kenn mësu ko fee def.
Pour yow loolu mooy problème bi actuellement?
Mais Xam nga non, man sax man boo gisee ma naan la gisuma problème, awma problème.
loolu mooy jur polémique bi.
Xam nga lu tax? Man damaa toog ci loo xam ne damaa giñ ci alxuraan ne Sëriñ Saliou daf maa may te Yàlla daf maa dimbali ak cet may ma ci wàllu ñaan Yàlla, ma ciy wax loo xam ne bu ma waxee suñ borom mu def. Loolu nag sëriñ si fi nekkoon ñu ci bëri loolu arrangé wu leen. Kon nag tey sëñ Mara moomu jàpp nga ne moom dana toog rek ne alhamdulilah, naa tegale samay tànk. Mag ñu baax ñi fi jaaroon tey jii, ku fi ëpp ay njariñ yaa fi ëpp loo dégg. Te ñun ay ndaw lañ rek, dañuy góorgóor, yëf yi tàmbaleegul. Danaa leen gën a jox ay bis ak i dat te dinañ ci yegg incha Allah. Jërëjëf yaaram.
Dinaa ci ñëwaat de, pare guma ci sëñ Mara, parce que am na ci loo xamante ni bi faaw mu leer. Mais tey da nga gëj a def ay révélation ci ni ñu la ko xamee woon ci Ousmane Sonko. Lu xew? Da nga seetatul ci mbir Ousmane Sonko? Sa xel def ci à part xam màggal gi, wax nga ni quand même bientôt dina génn.
Bientôt dina génn te suñu borom dina ko kattanal, te loolu ku Yàlla bind mënoo ci dara. Président Ousmane Sonko dafa am ñaar yoo xam ne dafa nekk ci moom ci jamono ji. Mooy noppi ak organisé. Moo tax képp kuy ab patriote ak fépp foo nekk ci àdduna, man maa ngi lay dénk li. Moo tax léeg-léeg ma gis ñoo xam ne xamuñu Sonko, xamuñu parti bi, xamuñu réew mi, ba noppi di wax ci Sonko. Moo tax moytu leen ñii ci internet bi, ñu ci bari toog di woote woo Sonko, nekkuñu sax ci Sonko. Te man xam naa li may wax te gis naa ko.
Ah bon?
Waaw.
Ñi ci internet?
Ñi ci internet bi nii, ñu ci bari ñu mel ni ay tiktokeur, ànduñu ak sax Sonko. Képp ku ànd ak Sonko, wallahi lazim, ñu ngi lay jël ci suuf. Man am na ci koo xam ne bu ma waxoon turam, ngeen da ngeen naan loolu mënta ne.
Ah bon?
Waaw, woo na ma téléphone na ma kaay ñu boole la ak diw, te mi ngi ci internet bi, loo bëgg mu defal la ko.
Ci Sonko?
Waaw. Biñ may jéem a xëcc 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 ba sonn, mënuñu ci man dara. Léegi day def ci kii: waaw, est-ce que sëñ Mara wóor na? Est-ce que sëñ Mara mi ngi ànd ak Sonko ba tey? Ma ne ko yow ba sénégalais yi duñ la rey. Sëñ Mara bi wax jafee la wax, bi kenn génnul la sëñ Mara génn di wax, booba ñëpp tëju nañ.
Mais ki ngay wax ni ab sëriñ la?
Non, du sëriñ de.
Influenceur?
Doonu ay as tiktokeur yu ndaw lañ, ay xale lañ. Ñu ngi fii te bu ma la waxoon wala ma wan seeni photo, boo leen xoolee sax da ngay bëgg a daw, nuru wuñ sax nit, seen gémmiñ yee ngi mokk rumbux, doo xam sax luñ bëgg. Dama la bëgg a wax ne la man président Ousmane Sonko, li ma boole ak moom du lii. Xam nga fan laa jëm ak moom? Ci kattanu Serigne Saliou Mbacké ci biir palais bi.
Waxoon nga ko de.
Mais moo am de. Man sama wax mës ta changé.
Ah bon? Tey ji nga gën a gis Ousmane Sonko.
Président Ousmane Sonko, li may wax ci moom, déggoo li ma la wax, dama ne la candidature yii ngeen jàpp ne dafa leer ba bi Macky Sall tànn démb muy Amadou Ba.
Waaw.
Man sax du sama candidat te gisuma ko te leeragul ci man.
Sëñ bi, lan nga ñu bëgg a wax foofu?
Candidature Amadou Ba.
Ku Macky Ku Macky Sall tànn nga ne gisoo.
Leeragul te waaw, gisuma ko. Waaye gisuma ko, nga ma ko Macky Sall tànn. Yàllaay tànn nag.
Leeru, ça veut dire quoi?
Yàllaay tànn te Yàlla day wane de. Man dama ne la candidature Amadou Ba sax man gisaguma ko. Yéen nag Macky, yéen man ngeen a defi mbir Yàlla def. Man dama ne man daal Yéen li ngeen di gis ak li may gis bokkul. Te yéen sax loolu di ko toog fii di ko wax, wax ju yàqu la. Waaye candidature yi nga xam ne dañoo jëm ci élection yii di ñëw, dana metti, dana xëccoo, te ay gan danañ daw dugg si ci réew mi. Li ñuy ñaan Yàlla, xam nga mooy lan? Élection yi am. Te looloo am solo de.
Élection 2024, présidentielle 2024. Ci la ñu jëm. Donc déjà tànn nañu Amadou Ba. Li nga ci wax dégg nañu ko. Mais quand même Ousmane Sonko ba tey ci moom la ñuy desandi. Serigne
Ousmane Sonko daal ku yabu jàll ci moom, ndax leen na ci des.
Lu ci des?
Ñu ngi ñaan suñ boroom ma nga ca ay fanam yu mujj ca kaso ba. Saa boroom génne ko ci jàmm, incha allahu rabbi. Te loolu mooy li am.
Yaa ngi am ci moom ba yaakaar ba tey.
Yow nag waxtaan waa ngi bëgg a yàqu. Donte Yàlla lañ yaakaar, gëm ko te wóolu ko, waaye suñu yaakaar ci président Ousmane Sonko dafa gën a dëgër te mësta tas. Man ak ñi ko gëm ñëpp nag ci wàllum politique ak wàllum defar réew mi.
D'accord, mais li ma
Duñ yox yoxi, duñ yokkat, te lii duñu dawloo. Yaaram, est-ce que xam nga benn mbir?
Waaw.
Ku dul président Ousmane Sonko ci jamono jii ci Sénégal, attanoo réew mi te xajul ci say loxo, te loolu mooy li wér.
Mara, def nga révélation de.
Moo am nga naan ma def nga révélation, yëguma ko sax ndax li ma war a wax ci kanam ëpp. Ay ca ñu dem.
Def nga révélation quand même, mais en tant que ñaankatu Yàlla aussi, côté boobu li ma la ci bëggoon laaj rek mooy tey ñii di wax ñu bëri ci ay influenceurs wala ñu bëri nga xamante ne dañ naan doole Ousmane Sonko wàññeeku na.
Ku wax loolu?
Xale yi bàyyi nañu ko wala wan nañu ko ginnaaw. Yow en tant que seetkat, ah man je parle pas en tant que kuy analyser, mais seetkat bi, lan nga gis diggante Ousmane Sonko ak xale yi?
Sonko dafa am lu ma la waxoon, dee leen fàttali ko samay wax. Ma ne la Ousmane Sonko, làmbu jeeg stade beeg yëpp, ma la ko waxee war naa def ay 4 mois.
Yàgg na.
Ma ne la fii ak 2024 Sonko rek ngay dégg.
Dëgg la.
Waxoon naa ko fi de.
Nga ne dina lëmbe fépp.
Waaw, Sonko dina lëmbe fépp fii ak 2024 moom rek. Dee leen déglu, gars yi sax danañ jégg, ñoom xam nañ. Léegi moo tax keroog ñu dem ci stade yeeg mbir yi di yuuxoo, ma ne leen yéen daal Sénégal damaa war a gàddaay.
Ndax lan? Parce que duñ la déglu.
Ndax non, ñu ngi gars yi léegi ñu ngi kii de, léegi waa ji wax moom sax am na lu ko Yàlla may léegi. Ah moom dafa mel ni xam na dara de, moom da li muy tombé. Sénégalais ñoo soxor. Moo tax da ngay jékki-jékki sax bëgg a peinture sa bopp doonu tubaab wala nga peinture sa bopp doonub naar, puisque tey jii lii xew, bu ma ko waxoon Maroc avant, Marocains yi danañ wër ne kii lii lan la, lan moo xew.
Génne sarax yi.
Te dama la bëgg a wax ne la Yàlla day maye.
Dëgg la.
Te ñi mayoon li mel nii man en général, ñi ko mayoon ñépp gudduñu fan. Moo tax am na loo xam ne da nga ko wax ba nit ñi xaw a mel ni lu tiit, nga muuraat seeni bët, teguwaat ci raay bi. Waaye dafa am lu ma Yàlla may te dafa am lu ma toogaale, te loolu mooy sauver réew mi. Barki Serigne Touba, keno yi nga xam ne dañuy gisal réew mi ngir ndam am ci réew mi, man dama cee bokk te dinaa gis lépp te dinaa leen ko wax. Xanaa lu ma ñorut. Jërëjëf DJ.
Ayca, ci wàllu seetaan ci laay desandi ba tey. Sëñ Mara nag, tàmmoon nga quand même di ñu seetal ci réew mi. Réew mi présentement lan nga ci gis lu war?
Newoon naa leen nawet bi dafa tàng.
Ok.
Lii mel ni influenceur, waxoon naa leen ko.
D'accord.
Suñu émission bu mujj ñu def ko ca kër gi fii. Nawet bi dama ne la ku woyof bopp du la fi fekk.
Ndax dafa tàng.
Waaw, am na borom béjjaaw, bëggumaa tudd, bëggumaa wax loo xam ne xam nga man liñ may indil dafa ëpp li may gis. Waaw, gis naa ci ku kaala woo bejjaawam koo xam ne. Na waaye loolu lépp rek saa su ne maa ngi suturaal ñu bari di dëxëñ ay mbir, mais tàngaayu nawet bi wallahi lancim ku ñàkk bopp du la fi baax. Te gis nga lii mel ni accident yi nga xam ne ci moo tax ma naan la nit ñii di feeñ ci télé bi, dama leen ko doon wax de, waaye na leen at mii, waaye booba sëñ dañ ne sëñ Mara nangam, ma àgg ci na leen nëbbu leen li ngeen di lekk, waaye yéen da ngeen may fowe. Nee naa leen yére bi woyof na, kaf gi bari na, ree yi bari na, mais bu leen fàtte ne daam ci lu ma toog.
D'accord.
Bu ma leen waxee nag moo tax ñaare ku ko ciy gëmul rek mbir mi dana dal sa kaw. Nga wëlbati ko jaaxle naan sëñ Mara waxoon na ko rek la ñu wax. Damaa sonn ci sëñ Mara waxoon na ko, nañ ko jëfe fi mu ne.
Da nga gis ay Da nga gis ay séparation.
Jërëjëf. Non, waxuma la séparation, waaye nawet bi moo tàng, cheikh bi. Nawet bi dafa tàng fii ak gerte gi di wow. Nawet bi dafa tàng jër.
Tàng mooy ay dee.
Waaye Kat bu ma waxee yéen da ngeen naan moom da la wax jàmm, te man jàmm jàmm dafay amut.
ay l'accident.
Boo gisee ni ma solo, jàmm amu fi. Jërëjëf yaaram, ñu dem.
Dañuy dem, mais fa la ñuy desandi ba léegi, sëñ Mara. Da nga ñoo tàmm di ñu seetal ci réew mi. Man loolu laa bëgg. Ah, tey wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni seet bi mu ngi fi, mooy wax ñu ci réew mi quand même li nga xamante ne bi moom moo nar a xew. Rawatina aussi ci mbir yu bari yi nga xamante ne bi am ay sëy yu fi amoon yoo xamante ne bi dañ ciy déggaat ay bruit bu ci mel ni Sala Sow ak ki nga xamante ne bi mooy Awa Baba Thiam, ñoom ñaar seen diggante.
Comme lan?
Ginnaaw bi Awa Baba may.